Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Jërë ngeen jëf ami et fidèle internet, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziaraat encore une fois, di kontaan également si jàkkaarloo bi comme ça su nekk rek ci suñu ay émission, ñu di leen indil loo xamante ni si loolu ngeen di bëgg a dégg wala sax loolu ngeen di bëgg a gis. Tey nag ma ñëwaat fi nga xamante ni moom moo di Kër Massar, seet si waat suñu papa, suñu xarit, muy Mamadou Pène, nekk koo xamante ni foog naa Sénégal yi dootuñu ko laajteeti. Non seulement bay na waaram bu baax a baax ci le monde cinématographique ba marqué ay empreinte am, Sénégal yi yëpp bëggal ko seen bopp, jox ko bopp aussi tamit, ba saa su nekk rek bu dara amee dañuy bëgg ñu dem jàkkaarloo ak moom, waxtaan ak moom. Gis ngeen li ngeen xamante ni nag moom moo nekk ci toile bi moment bi, muy problème mu Dieng Astou Saré ak doomam boobu nga xamante ni yóbbu woon na ko Amérique. Loolu dinañu ko waxtaane, waaye tamit dinañu waxtaane lépp loo xamante ne aju na ci loolu, ndax ki nga xamante ni moom moo di suñu papa Pène, ku ko xam xam ko ak Dieng Astou Saré, mu nekk waayam, nekk xaritam, waaye tamit nekk koo xamante ni si yàgg na ko jàppale ci lépp loo xamante ni mi ngi ciy nekk. Moo tax bu luy amee dafay baax ñu ñëw jàkkaarloo ak moom, mu wax li nga xamante ni noonu la gisee li nga xamante ni moom moo di situation bi nga xamante ni xaritam mi ngi koy dund. Papa, maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet Dakar Plus yi lay seetaan.
Maa ngi lay fay, yow mi ñëw si man di ma nuyu si ba ñëw di ma wax ma yaa ngi may nuyu, man maa ngi lay fay. Gan ko ko am fay ko bu la nuyoo, maa ngi lay fay.
Dëgg la, am na solo, namoon nañ la bu baax de, gëj nañoo jàkkaarloo de.
Waa, gëj nañu jàkkaarloo kay, xam nga rek sama yaram moo xawoon naqadi nii rek, sa tànk bi. Tànk bi, xam nga tànk moom, doomu aadama moom bu tànk dammee si moom manqué na pour liggéey. Loolu rek la, mais man maa ngi fi, dew ma fenn. Maa ngi si jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm.
Masa naka tànk bi fi ne nii, yaa ngi si yëg tan bu baax?
Waaw, maa ngi si dox, maa ngi si yëg tan. Waaw, xanaa bàyyi lépp loxo Yàlla rek ak yonent Yàlla Muhammad. Waaw.
D'accord. Alors Yàlla bëri na sutura, mais papa, tey nag li bokk ci li nga xamante ne moo gën a fës ci li ñu nar a waxtaane, dina ci bokk ki nga xamante ne moom moo di, mën naa ne sa doom la, mën naa ne aussi sa xarit la, muy soxna Dieng Astou Saré mi nga xamante ni si heure boo waxee jàgg nañuy jàkkaarloo nga koy gërëm di wax ci moom. Kon tey jii bu problème dalee ci moom wala ay coow yu sew, yoon la ñu ñëw jàkkaarloo ak yow nga wax li nga xamante ni moom nga xam ci Dieng Astou Saré. Lan nga ñu mën a wax ci Dieng Astou laata ñu dugg ci problème bi?
Yow koy ba nga nee problème rek, balaa may waxati dara nga ma laaj la problème boobu lan la ba pare.
D'accord. Alors moom dafa yóbbu woon benn doomu magam Amérique, léegi mu andiwaat ko ci dëkk bi, léegi ñu ni dañoo fa jekki-jekki rek andi ko, ñii ngi naan da koo dorege andi ko.
Ñan ñoo wax loolu?
Sénégalais yi.
Sénégalais yi. Kon fen du gën a xaat. Waaw. Nee ñu rek ngay dégg. Kenn du ni maani. Nee ñu. Te ku ni nee ñoo tam boo ko laajee du la wax fu mu ko dégg. C'est pas vrai. Comme li nga wax ni, yóbbu nit ba pare delloosi ko. Lan la kooku def ba mu delloosi ko? Pourquoi kenn lijjantiwul problème boobu? Dieng Astou Saré mi ma xam, Sénégal gépp xam ko. Waxuma sax Sénégal, léegi dans le monde ñëpp xam ko, dégg turam. Ba kenn ku nekk ngi wax Dieng Astou Saré, Dieng Astou Saré. Nan lay defee lu baax lu mel noonu ba pare? Xale boobu du fii la ko jëlee woon yóbbu. Kon xam nga ni yërmande ak bëgg lu baax a taxoon mu jëlee ko fi yóbbu. Kon bu ko delloo si, y a quelque chose, am na lu tax ñu delloo si xale bi. Lu tax ñu delloo si xale bi, du ñu ko seet ba pare. Dieng Astou Saré ku teg si moom si lu ñaaw, si lu mel noonu, yow moom yaa dul nit, yaa bon. Nit du def lu baax si àddina ba Sénégal gépp di ko wax, di jël xaalisam di ko envoyé Sénégalais yi, ku mu bokk ak ku mu bokkalul, ñëpp lay envoyé xaalis, di leen di faj soxla yi, di tabax, jëndi terrain, di tabaxi daara, di dugal ay taalibe yi ñuy jàng si daara ji. Daara ji fa la ñuy lekk, fa la ñuy naan, kenn du fay. Ba pare mu yóbbu ki mu bokkal, mu yóbbu ko ba pare ñu bëgg ni bu mu ko delloosee du mbon Dieng Astou Saré. Jaam dëgg dëgg mooy teg si deru ak Dieng Astou Saré lu bon. Actuellement nii man maa la ko wax. Kuy gor, kuy gor te di jullit, doo teg si deru Dieng Astou Saré si lu mel noonu. Si affaire yóbbu nit ba pare delloo ko. Muy mbokkam mu jëlee ko fii yóbbu ko ba pare. Nga tey da nga ne ma rakkam la. Waaw.
Parce que nee nañu yaayam ak moom.
Dafa nànk rek. Yooyu yëpp ay yaay ak maam ak baay ñoom yëpp loo c'est zéro. C'est zéro. Kuy jullit te di gor dëgg dëgg doo teg si deru Dieng Astou Saré lu bon. Xaw ma nag koo xam ne nekkuloo gor, nekkuloo gor, nekkuloo nit. Dama la wax loolu laa la wax. Dieng Astou Saré lu mu def fii si Sénégal, képp ku teg si deram si lu ñaaw, si loo xam ne moo rakkam la. Nan la nit di yóbboo rakkam fële Amérique, Ñaata at? Bu ko delloo du ñu xool ba xam xale bi dafa feebar wala dafa am feebar xel ak yooyu muy indi ko fii pour ñu faj.
2 at.
Lu tax xalaatuñu yooyu bëgg si wax leneen? Man Mamadou Pène maa la wax ne la yooyu yëpp ñuy wax, képp ko si wax jëmee ko si lu bon da ngay fen. C'est pas vrai.
Alors dégg nañu aussi tamit ñu ni que li tax mu andi ko mere ko mooy que dafa nekk foofa am koo xamante ne bëggante naa ak moom pour mu war koo takk. Nee na ñu jàpp ne que su ko takkee moom daf koy ñàkk, du ñëw di ko liggéeyalati, loolu moom moo tax ñu andiwaat ko.
Ku ñam nga ni?
Maanaam xale bu jigéen bi moom ku bëggante leen foofu mu war koo takk.
Waaw.
Nee na ñu jàpp ne que su ko takkee Dieng Astou Saré xale bi dootu ko mën a tee liggéeyal parce que day dem si jëkkër ji. Loolu lañ jàpp ne moom moo tax ñu andiwaat ko.
Lu tax ñu bëgg a jëmee wax ji foofu? Am na feneen fu ñu ko waroon mën a jëmee. Est-ce que xale bu jigéen bi lu tax mu delloo si ko? Mën na nekk, mën na bañ nekk loolu nga wax, mën na nekk ni dafa nekk koo xam ne dafa séq kooku loo xam ne problème dafa ko see amal ëllëg moo tax mu indiwaat ko, parce que bu mu ko fi jëlee yóbbu foofu, foo taxul woon mu yóbbu ko, def lu bon taxul woon mu yóbbu ko fa. Pourquoi xel xalaatul ni xëy na xale bu jigéen bee doon def loo xam ne dafay bañ ëllëg mu am ci problème moo tax mu indi ko? Ñu bëgg xalaat feneen ci lu bon. Ñi ko bañ ñoo bëgg a teg ci daram lu bon. Man maa la ko wax tey, Sénégal nag loolu moo fi xew. Koo ëppale mu añaane la ko. Booy def lu baax, ku ko dul def lu baax du la yéene jàmm. Nee ñu rek ngay dégg, kenn tegagul baaraam ni kii moo def nangam, wallaay nee ñu foo dégg nee ñu nag nettali fa la fen commencé. Nettali loo xam ne fekke woo ko fa la fen commencé. Man boo may laaj nag ay fen yi may wax yëpp, yal na ma Yàlla jéggal sax, mais c'est pas vrai. Man mii di wax ak yow, jee ñëw na fii ànd ak man, dugal ma si oto ñu dem, mu jënd ñeenti terrain yoo xam ne ay millions yi millions la jënd terrain yooyu yëpp. Ma ne ko jee terrain yi ñan ko koy jox? Mu ne ma samay mbokk, samay doomu baay wala samay mbokk. Ñeenti terrain si benn taxawaay la fay xaalis bi yëpp sama kanam. Kiy def loolu dana yóbbu xale bu mu bokkal ba pare di ko delloo si te amul li tax mu delloo si. Ma ne nañu xool li tax ba mu delloo si xale bi, mais bu ñu yàq deru jàmbur.
Alors gis nañ xale bi aussi tamit mu def ay témoignage ci benn live TikTok boo xamante ne si nee na anam yi ko Dieng Astou Saré andee mooy que moom daf ko waxoon ni ko da ngay dañuy dem ci benn foire ñu jaay fa, après léegi mu dem jikki-jikki gis boppam Sénégal ci anam yi mu ko andee.
Kan moo dem foire ba?
Nee na xale bi jigéen bi moom mooy nettali ki mu yóbbu woon ci benn live.
Waaw.
Que Dieng Astou Saré waxu ko woon da ngay ñibbi si Sénégal, daf ko wax ni ko dañuy dem ci benn foire jaay, léegi mu jekki gis boppam Sénégal.
Dafa ko wax ne ko
Da ngay dem benn foire jaay foire.
man loolu mënu ma koo gëm, man mënu ma koo gëm ndax jee wonu ma lu xel bu mel noonu. Jee mosuma woon xol bu mel noonu. Cee nag ku mu wonul xel bu mel xol bu mel noonu doo gëm wax boobu. Man gëmuma wax boobu man. Jee bu ko doon nax naan ko dama dem yóbbu la si foire danga ma nangam, kon dana ko doon jële fii ci Sénégal yóbbu ko pour xale bu jigéen bi am lu mu war a am. Kooku dem di ànd ak nekk ak jee, nekk ak jee ba nit gis ko fa bëgg ko fa. Pourquoi bu ko jee toroxaloon foofu, est-ce que nit dana ko fa bëgg? Kon nit du ko fa gis ba di ko bëgg sax. Waaw, ba pare loolu bëgg amaat si digganteem ak xale boobu. Xale boobu war na nettali loolu sax. Xale boobu dafa waroon rafetal deru Dieng Astou Saré ak na mu mënti dem, parce que ba ko fi Dieng Astou Saré di jëli di ko yóbbu, ay mbokkam a nga fi, ay mbokkam a nga fi, ay mbokkam yóbbuwuñu ko. Jee moo ko xool yéene ko yóbbu ko pour moom mu demee ba jekka nag ba xam ne rafet na ba kenn nit di ko bëggaat kay, xam nga ne toroxalu ko woon. Nit day def, day wax ci deru nit ku baax. Nit buy wax ci nit ku baax dafa war a def, dafa war a wax lu am fulla ak fayda, lu Yàlla bëgg, yonente bëgg ko. Mais xale bi loolu mu nettali dana ko réccu ëllëg, parce que loolu Yàlla bëggul loolu. Nit di la defal, di la defal, di la defal ba jële la fii yóbbu la, bu la delloo see kay am na lu tax mu delloo si la. Xale bi na wax li mu def ba tax ñu indiwaat ko. Lu tax jee indiwaat ko am na lu tax. Sénégalais yi nag ñoom mel noonu, mooy li ma la wax. Koo si ëppale mu añaane la ko. Lu booy def lu baax du ñu la waaye Dieng Astou Saré, waxuma sax Sénégal, léegi biir Afrique yëpp dañ ngi koy gërëm di ko sant ndax li muy def si àddina dana def loolu ku mu bokk. C'est pas vrai. Man gëmmu ko te du ma ko gëm. Da ngay sama doom sax moo tax nga laaj ma loolu ma tontu la, mais boo doon keneen sax wax jooju sax du ma ko fa la laa ko teg, parce que damay xam ni du dëgg. C'est pas vrai.
Alors gis nañu ni ci gis-gisu sénégalais ak ni nga xamante ne noonu lay amee ci ay analyse am, ñu ngi naan sax da koo drogué indi ko bi muy ñëw xamul fu mu jaar yu demee noonu.
Waaye yow wax jooju sax jarul nga koy tudd. Yow sax, yow mii di ma laaj nii sax, yéen waa télé sax waratu leen sax laaj wax si wax jooju. Ay drogue ak yooyu, c'est pas vrai. Yéen sax xam ngeen ni du dëgg. Jarul da waru leen ko sax di wax ci télé yi parce que amul. Nit dana la jële fii yóbbu la, yërëm la ba nga jekk ba jekkaat nga ñëw naan dafa ma drogué woon. Bu ko doon drogué dana ko yóbbu. Kon fii la ko doon bàyyi. Moom laa ne kon yaa quelque chose. Xale boobu na wax li am, na wax li am. Dieng Astou Saré ku teg si deram lu ñaaw rek, yow moom yaa deful loo war a def. Nan la nit di defee lu baax si Sénégal ba Afrique yëpp di ko wax, yamatul sax Sénégal. Sénégal boo baaxee rek ñu jëm wut lu ñaaw si yow. C'est pas vrai, amul. Man Pène, man Mamadou Pène maa ne amul. Waaye yow nañu wax xale bi na wax li ko tax ñu indiwaat ko. Nit dana yóbbu nit ba foofu mu am problème mu rab wala leneen, ay xel wala leneen. Ki la yóbbu woon dafa lay indi pour ñu faj la fii. Boo demee loolu dong la tel loolu bu ñu ko waxoon problème dana am. Est-ce que nañu bàyyi yos sos pour rek deru nit ki yàqu? C'est pas vrai, amul.
Alors ci biir loolu papa sax gis nañu ki nga xamante ne moom moo di rakkam mu dugg ci benn interview par téléphone daan ne ki nga xamante ne moom moo di xale bi dafa amoon feebar ba yaayam ji ko jur ni Dieng Astou Saré kii nii tubaab mënu koo faj, ku tubaab mënut a faj nag nu ñu mën a def lu dul delloo si.
Lu tax jaarale wu ñu wax bi foofu? Du mooy li ma la wax léegi.
Loolu moo mujjee génn.
Wax bi bu jaaroon foofu lii yëpp du am. Du xam nga ni kon fen ñëw na xaat li ma la doon wax. Man lu ma la wax rek tegal sa baaram, xam nga xam ne ëllëg xam nga maa ngi wax sànq ni la yooyu yëpp fen la. Li nga ma waxaat ni xam nga ni kon wax ji fen la. Bi mu feebaree fii si yaayam ñoom, lu tax yaayam ñoom yóbbuwuñu ko faj ko? Jee jël ko moom yóbbu ko ndax yërmande. Ba pare ñu bëgg a teg si li deram, c'est pas vrai, amul.
D'accord. Alors ñu gis ne que ki nga xamante ne moom moo di Dieng Astou Saré, bien vrai que problème bi dar na ci kawam, metti na nag, ku ne xam na ne si ñuy wax ci yow loo xamante ne peut-être sa entre guillemets defoo ko, mais gis nañu ni famille jóg nañu, ñi mu bokkal bàyyi ñëpp toog di ko défendre.
Ñëpp a koy défendre parce que Sénégal lu baax rek la fi def. Lu baax ba mu fi nekkee di xale, demul Amérique sax, lu baax rek la doon def fii, lu baax la doon wax fii. Mu dem xolu yërmande googu moom la yor ba léegi. Amul ku mu dul defal fii, ñu mu defal ak ñu mu warul defal ak géwal ak géer ak doomu aadama la yemale. Ñëpp la yemale, ñëpp lay defal fii Sénégal. Ah, nit da nga koy, bu nekkee nit ku baax da nga koy teg ci deram lu baax. Wax ji mooy loolu ma la wax, xam nga sànq commencé nga wax man la xale boobu nañu wax li tax mu delloosi ko. Tey ñu ngi dellu sawaat ni yaayam ba mu feebaree yaayam dafa ne koon tubaab mënu koo faj. Moom jee loolu nag kon moo taxoon mu yóbbu ko pour jéem koo faj foofu. Waaw, bu ko yóbbu jëm ko faj foofu mënu ko faj, mu xam ne carrément ay xel feebaru xel la wala leneen, da koy indiwaat pour ñu faj ko fii. Mais problème waru si am, ñu naan dafa ko ni ko waxee jël delloo si waat ak dorogee ak nangam. Dorogee c'est pas vrai. Jee la muy dorogee nit kuy koo xam ne nit dafay feebar mu jël alalam def si pour mu wér, dana dorogee nit. Amul waay, c'est pas vrai waay.
D'accord. Alors est-ce que jàpp nga ni problème bi waroon naa egsi ci réseaux sociaux yi ba muy jël tournure bi mu jël, parce que problème mu famille la, est-ce que jàpp ni mën nañu ko régler ci seen biir famille?
Jarul sax di wax. Sénégal si bopp mu mel noonu laa la wax. Du affaire famille de, nit ñi bon ñi ñoo si dugg, ñu ko añaane ñoo si dugg wax neeñu neeñu neeñu. Yow du neeñu neeñu rek la ñu wax. Yow ba ngay wax ak man loo ma wax neeñu, keneen it neeñu lay wax. Kenn du am, amul kenn ku ci teg baaramam ni lii la. Sénégal moo mel noonu, ku leen topp xuloog say mbokk, ku leen topp bàyyanteeg sa mbokk. C'est pas vrai. Jéem nag maa ngi lay xamal sa xol bu baax bi nga wax bu si dellu ginnaaw ñii ñu lii ñu wax yëpp c'est pas vrai. Nit Sénégal gépp nee ñu du dëgg, Afrique yëpp nee ñu lii ñu wax teg sa deru dëgg te du dëgg. Man maa la wax nii la du dëgg. Billaay wallaay barke Seydi Hadji Malick Sy, kii li muy def si lu baax képp ku teg si deram lu bon yow yaa bon. Sénégal nag ngor dafa fi jafe, ngor dafa fi jafe, ngor amatu fi. Ku amul rek sikk ko am te c'est pas vrai. Yàlla moo bind berale, Yàlla moo bind ni kii moo lay ëppale ëllëg, kii moo ëppale ëllëg. Yow mi doomu aadama nekk si àddina nag boo bëggee ni kii Yàlla bind ni moo lay ëppale waru la ëppale, da ngay sonal sa bopp. Dañuy sonn rek jee fi nga jàpp jàppal foofu, bul découragé, bul def dara. Ba nga ko yóbbu yërmandee taxoon. Bu demee nag ba nga defar ko ba toroxaloo ko defar ko ba nit di ko fa bëgg sa jaan wàcce na. Lu ñu la mënti wax Yàllaa lay far. Waaye yow Sénégal mën na nekk fii rek di Ko ëppale mu ñàkkal la fayda, ko ëppal mu kuy tabaxi daara Alxuraan yi di jàngale doo du ñu fay, fa la ñuy lekk fa. Léegi sax bu ma laajati ci côté boobu.
D'accord. Papa yaa ngi papa mi ngi commencé nag di mer ndax li nga xamante ne moom moo dal xaritam.
Dafa amul.
C'est normal, mais est-ce que jàppoon ni lii mënu koo décourager ba lu baax li nga xamante ne mi ngi ko doon def?
Mënu koo découragé. Dieng Astou Saré xam naa ko bu baax, lii du ko tax a découragé parce que nit ku baax la. Li nga doon def su baax, defal lu baax rek. Képp ku teg si yem la bon nag, teg ko fale. Bu ko faleeti ki la kii teg si yow wax ju ñaaw te ba nga koy yóbbu yërmande taxoon ak dimbali ndeyam ak baayam ñu ñëw fii bëgg a teg si der si sa si kaloja ba max leen fale sax léegi bu waay yow.
D'accord. Alors est-ce que jàppoon ni Sénégal yi mënuñu ko jaxase ak famille, parce que tamit bu ñu nekkee ci réseau yi jaxase ko ak famille aussi.
Sénégal jaxase la fi nekkee. Famille ak jàmbur yi la ñu ko jaxaseel ni c'est pas vrai. Waxuma la ni la dugaan naa ak moom si oto dem mu jënd te ñeenti terrain sama kanam te dafa ko defar jox ko ñi mu ko war a jox. Kooku dana yóbbu mbokkam bëgg mu baax ba pare ëllëg xale boobu li mu wax war na ko balu àq. Bay boo ne ay mbokkam balu àq jeesare. Yow nga feebar, sa yaay yóbbu la, sa baay yóbbu la, sa mbokk yóbbu la, moom mu yóbbu la di góorgóorlu sew ba mu leer ko ni xëy na lee li fii li waru la faj, Sénégal moo la war a faj si affaire rab wala leneen, nga bëgg naan dafa ma dorogeeg dafa ma nangam. C'est pas vrai. Waaye nit ñi de kenn baaxatu ci Sénégal, ñi si ëpp dañu añaan, dañu soxor. Ay yow.
Alors lan ngay conseiller Dieng, parce que moment bi ñu toll yaakaar naa ne soxla na ku ko réconforter, parce que moment bi ñu toll def li ngay def ba pare leneen këpp wàcc sa kaw loo foogul woon loo yaakaar.
Yàllaa koy sàmmal boppam jee, alxuraanu Yàllaa koy sàmmal boppam. Man maa la ko képp ko teg si boppam lu ñaaw ëllëg daa Sénégal gépp daañu la gis nga torox. Man maa la wax li ma la wax. Képp ku kan doomu aadama yëpp a yem nag.
Lu tax loolu? Lu tax loolu?
Képp ku si def si alxuraanu Yàlla di def lu baax si nit ñi, di dimbali doomu aadama, ku feebar nga def sa xaalis ñu faj la, ku amul fu mu dëkk nga dugal ko fu mu nga teg si deram lu ñaaw. Billaay wallaay barka Alxuraan, alxuraanu Yàllaa ko yiiral boppam. Jee Yàllaa alxuraanu Yàllaa ko yiiral boppam, man maa la ko wax. Waaw, Muhammadu Rasulaay amul woon i bañ.
Bu baax.
Jukko yonent bi nag la xale bi yor. Yàgg naa ko koy wax. Yàgg naa di nga jigéen nga, mais jukko yonent bi moo ne si sa xol yow. Dimbali ko feebar, dimbali ko jaaxle, dimbali ko amul dara bu mu am dara, ak dimbali koo xam ne ay waajuram mënuñu ko yóbbu fenn, mu indi xale boobu. Kii du jee dafa ko doon dimbali ba yóbbu ko. Ay waajuram a ngi fi toog ak ñeneen.
Ak ñeneen du moom kese.
Defaluñu ko moom mu defal ko, mu dem ba yegg si fii nag ba am ni xam ne am defar na ko, jee defar na ko ba mu am ñi ko ki ko bëgg ba war koo takk. Bu ko jee ta yóbbu woon toroxal ko, nit dana ko soxla sax ba di ko takk, ba di ko bëgg a takk. Lu tax ngor googu xale bi deful loolu?
Waaw, parce que ñu bëri dañoo jàpp ni que xale bi dafa juum, waru woon génn ci réseau yi di wax.
Waaye juumul, dafa am ñu soxor nga ama juum. Soxor ak juum dafay benn. Ay waajuram ñoo ko waroon arrêté sax xale boobu ni ko bul wax loolu. Lu tax ay waajuram freiné wuñu ko si loolu?
Te ba pare dégg nañ moom mi ñu way juróom wu jigéen mu def benn audio boo xamante ni di gërëm Dieng Astou Saré, comme quoi que moom fi mu dëkkoon da doon seen amatul sax woon fu mu dëkk ba mu defaral ko kër.
Loolu yëpp. Waa du mooy li ma la wax ni sa yaay nan la nekk fii fi mu doon nekk di seen jees xool xam ne bu la yóbboo yow xëy na leen mën na la jox salon ngay liggéey foofu ba mën na am loo dimbalee sa yaay. Ah ëllëg tey nga koy teg ci deram loolu. Gor dana def loolu, jaam mooy def loolu.
Te ba pare Amérique ga ñu nekk moom moo ko jàngal liggéey bi ba man ko jël ko di ko fay.
Arrêté sax wax boobu.
D'accord. Voilà, moom xam naa ne moom xolam moom neexul moom, parce que xam naa ne diggante mag Dieng Astou Saré waxul lépp lu ci nekk mais.
Non, nit day def lu baax ba pare. Sénégal looloo ko yàq. Moo tax Sénégal kenn pour dimbali nit sax am nañu bare nangootuñu ko ndax yu mel nii. Xale boobu yaayam mënoon na mu nekk ni mu jëkkoon nekk noonu ba mu yóbbu la ba nga sawa.
Alors sa diggante ak Dieng Astou Saré ci laa bëgg a ñëw tuuti, lan la la defal ba tax nga am mer bu toll nii ci li nga xamante ni teg nañ ko ko muy lu la met?
Wax ju gàtt laa lay tonto.
Muy la
Lépp loo yaakaar ci lu baax rek defal na ma ko.
ah tey moom sama papa neexul dara de, tey moom daa mel Sénégalais merloo nañ ko.
Lépp loo yaakaar ci lu baax rek defal na ma ko, man maa la ko wax.
Lépp loo yaakaar ci lu baax. Lan moo leen boole yéen ñaar?
Lépp lu lan moonu
Lan moo leen boole yéen ñaar?
boole. Fii laa ko xamee, mu ànd ak samay rak Ànd ak sama xarit Dembi Fall, fa laa ko xame si aar bi, may def ay publicité, moom tam muy def ay publicité ba muy ñàkk Daaray Kocc, ba muy dem. Ngor googu la jàpp ba mu demee tam ba mboolem ku nekk Daaray Kocc dafa lay defal ak ka dul Daaray Kocc. Sénégal yëpp lay defal léegi. Moo tax ma ne la amul lu mu la ma defal. Fii ma nekk nii moo ma jëlee fi loyaas yi ma doon fay, mu ne ma bul fayati location si kiiru dund, demal jox naa la foo dëkk. Waaw, ak keneen ak keneen ñëpp la ko defal. Kooku la mu defal nit ñi da nga xam ne mu toll. Pourquoi wa géwël yi, waykat yi, kenn kenn nga dégg mu naan jaasu sare bu boonoon dana am loolu. Amu ko. Xale bay bëgg a yàq daa dina am, waaye mënu ko, mënu ko. Jee fi nga la ma ko wax rek, fi nga jàpp jàppal foofu rek. Alxuraanu Yàlla lay aaral boppam ak Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad. Billahi Sëriñ Tuubaa dana la soutenir, man maa la ko wax.
Alors bi mu nekkee xale nekk seen ay loxo tamit, générosité bi mu am moom la amoon.
Dafa juboon xocc, mosul dëngal, mosul lambar lambari, mosul dugg si lu mu warul dugg, fowul woon. Bu fa woon ne balaa muy am jëkkër sax da yàqu, waaye fowul ba muy am jëkkër. Yooyu yëpp si sunu loxo. Xol bu ma amoon fii nag moom la am ba bu muy dem Amérique. Moo tax man mënul bañ defal nit. Xol boobu la am te du waxuma la man kese, waxuma man sax, waxuma groupe bi muy àndal nii, même sama rakka bi ñuy wax Père Tafa Moustapha, sa rakka la, ox sama rakka la. Laaj ko lu ko jee defalul amul. Man mii lu ma jee defalul amul. Dembi Fall la même chose. Ñu mu doon jee, ñu mu doon àndal ñëpp, góor ak jigéen, amul ku mu defalul. Léegi yebatul sax si groupe boobu, Sénégal gépp lay defal. Waaw, benn xale bu ndaw bëgg a yàq deram, te xale boobu yàq bëgg a yàq deram, kër yaayam dafa doon seen comme ni nga ko waxee. Kan moo leen jëlee si loolu? Ah waaw, Yaayam gor la, mais xale bi si boppam moo waaye xale bi li tax jee indi ko sax boo moytuwul raba ko jàpp.
Yaayam def vocal boobu.
Waaw, mu bëgg la dimbaliwaat pour boo ñëwee ñu faj la, nga bëgg a teg si deram loo xam ne Sénégal nga xam ne loolu rek la ñu bëgg a dégg ba ku ñi la bañ sax dal si dugg.
Diggante ki nga xamante ne moom moo di suñu papa Dembi, ñu koy ñaanal ay yaxam sedd, lan ak lan la ñu defante ñoom ñaar ko defal?
Kooku moom mënuma toog fii di la ko faram fàcc la dul lu baax sa ba ñuy xale ba dem bi di génn àdduna. Jee dañu daan suyee ba pare li ko dem bi dafay da ko daan denc ba mu mat yére, mu jënd garaam boobu ñaw ñaw ko ba mu kii, muy jox ko ni ko li nga ma doon fay moom laay def ñaw. Bu dem bi waxee mu ne ko man maa koy def parce que Ña lépp lay jëlaat ñawal ka dem bi yére jox ko.
Ñëwalaat ko yéere. Te boobu yoragul dara.
Boobu mu ngi suyee théâtre si groupe boobu ma la wax si ñoom ox. Waaw, yéen mënuma la expliquer mbaaxam fii parce que bon fii ngay fanaan doo ñibbi sa kër ba bët set.
Ah dëgg la, wax dëgg Yàlla nit ku baax rek moo mën li moom.
Wolof lan la wax? Lu defu waxu lu ay di njàmbat. Ki aj nag du bëgg kenn seenu kaw ndax dafa fa aj lu mu bañ kenn seenu ko, moo tax ñu wax loolu. Moo dal xale bu jigéen boobu nag. Waaw, li mu bañ ñu xam ko ma ngi si moom. Ay yow.
Alors ban message ngay lancer Sénégalais à ce que ñu changé waat, rafetalaat jikko yi, di def di wax lu baax li nit ñi di def te nëbbu ay bi?
Sénégal est-ce que mënati nañu dindi jikko nit ñi?
Jaaxal de loolu dama loolu moom jaaxal na ma moom franchement.
Mënatuñu ko parce que Sénégal ku la ëppale nga xas ko, ku la ëppale nga ne lu tax mu ëppale ma, te Yàlla mooy joxe. Moo tax man la Sénégal kenn mënatu ko defar, kenn mënatu ko defar. Ko ku ñu joxul sa ndey ak sa baay rek nga ni ki ka joxul baaxul. Loolu pourquoi? Sa ndey ak sa baay du dafa doon liggéey, war sa gëm Yàlla mën ko ko jox. Ki ko ëppale Yàllaa ko jox war sa googu, loo ko koy añaane.
Alors ñu gis ni Sénégal réseau yi yàq na ko, surtout di nga xamante ne moom moo di TikTok. Problème bu am foofu lañ koy weere, fa la ñuy ubbee problème mu jàmbur yi, parce que problème mu Dieng Astou Saré bi, lu waaye mën a wax, ñu nekk Amérique di live, ñoom ñoo ko jotale Sénégalais, parce que nit ñi sax mënoon nañ ci bañ a jot. Lu yàq bi ñuy yàq nit ñi ci réseau yi, noo ko jàngate?
Yow li nga may laaj nii, li nga may laaj nii moom gëw ma dana xanaa ni waxuma la léegi ne la Sénégal kenn mënatul defar jikko yi ndax fen.
Mais réseau yi yàqu na, réseau yi.
Ah, réseau yi la ñuy wax dëggal. Déet, bul ne yow doy na war, dama la laaj. Xam nga da nga ma laaj ma Waaw, jeex na kon kay, jeex na.
Li ci ëpp moom du dëgg franchement.
Live wax lu dul dëgg fen la, jarul ñu koy tudde live. A TikTok bu dee fen la ñu fay wax, jarul ñu koy tudde TikTok, nañu ko tudde fen mu jeex. Lan moo am léegi di ne si TikTok bi di saaga ku la deful dara?
Di ko waxal lu mu yëgut.
Sénégal benn baata ko yàq, te dëkk yëpp loolu amu fa. Sénégal ba fi xaalis kenn du ko liggéey, dañu koy lijjanti. Ba mu duggee Sénégal la Sénégal gépp yàqu. Lijjanti am na fu mu baax waaye am na fu mu bone. Mën nga xëy lijjanti ji loo place boo liggéeyee, mën nga xëy lijjanti ji place boo liggéeyee, kooku lijjanti bu baax la. Mais loolu amul Sénégal, lijjanti loolu defuñu ko. Lijjanti mooy di fen ba ñu jox la xaalis. Lijjanti mooy nit liggéey liggéeyam ba am xaalisam nga dogale ko agressé ko. Nit liggéey liggéeyam ba ami million nga koj ko wala nga dajji buntu këram dugg ci biir rey ko. Yooyu yëpp lijjanti boobu ci loolu la xewe. Xaalis kenn du ko liggéey, dañu koy lijjanti, ci la xewe. Baat boobu moo yàq Sénégal, c'est pas normal. Baat boobu fi war a jóg. Kuy liggéey liggéey am xaalis, ku agressé ñu jàppala yow mi agressé, boo reyee nit ñu rey la léegi, bu boobaa léegi rey nit jóg fi.
D'accord papa, ci beneen point, sa doom ji nga xamante ni moom moo di Wally Ballago Seck, nga bëggal ko sa bopp, yàgg naa jàkkaarloo yow nga koy wax problème ak coow dalati na ci kawam moom tamit, ginnaaw bi nga xamante ni si problème mu xaalis bi nga xamante ni mooy Covid 19 bi ñu ngi koy nangoo yu demee noonu, nguur gi toog rek. Gis nañu barki démb ñu ni dañ ko épinglé ci benn dossier ci Amadou Sall mi nga xamante ni doomu Macky Sall la, que da ko virel ay xaalis ci kontam ba yoon war la ko woolu, lan nga koy wax?
Li nga ma wax nii, wax nga ba yeggal, comprendre ma sax li nga wax, parce que li nga ma wax nii mënul nekk.
Mënul nekk.
Waaw, da nga xam nga da nga ma laaj ne coow li dal si kawam. Waaw, am na nu mu doon demee, doo ma ko laaj. Dinaa la tontu si benn côté, mais côté problème Wally danaa la si tontu léegi nii. Si comme da nga ne ma dafa ma bëggal boppam. Kooku moom dafa ma bëggal boppam depuis ba muy xale. Boobu ma nga Gueule Tapée, kër maamam Coon Seck, kër maamam Mor Dior Seck. Man maa nekkoon maçon bi nekkoon Gueule Tapée. Ñooñ seen kër boo amee lu yàqu wala leneen, man maa koy defar. Man maçon mooy sama métier, théâtre du sama métier. Si la Wally ñu laaj ko si télé bi, artistes yi kan nga si gën a bëgg, mun leen paa boobu man moo ko bëgg laa, ndax sama kër maam moom Wally si Wally Seck. Wally bu ma bëggee xale la, ma ne tam ba ma koy bëgg xale bu ndaw la. Wally normalement nii muy musique sax football la gën a mën ko musique fuuf. Wally papaam daf dañu yaakaaroon ne sax footballeur lay nekk, noonu la mënee football. Bu fekkee ne des na nag problème boobu ngay wax, bul ma mere nag, waaye problème boobu ngay wax toujours dama koy wax ñi nga xam ne dañu may laaj. Nit boo amee problème da ngay dem te muy dund, da ngay dem ba sa moom ne ko sa problème lan la. Looy re, c'est vrai, Wally ngi dund deewul. Lu tax demu leen si moom ne ko Wally sa problème bi nan la demee, nan la demee, moom moo leen ko mën a wax.
Léeg-léeg ñun laaj ñu problème bi nan la demee naka nga.
Moom nga ma laaj de, loolu nga ma bëgg a laaj. Toujours ñi may laaj lii laa leen di wax. Si c'est vrai, Wally mu ngi dund deewul, dara jotu ko, te ku mën a tontu la.
Non, man laajuma la problème bi nu mu demee, xamal la laa lay laaj.
Waaw,
waaw, papa déglu ma rek.
Laaj nga ma ko, da nga ma bëgg a fen loo te yaa ma ko laaj léegi.
Dama la laaj.
Yaa ma ko wax ni ma loo si xam. Moom laa la bëgg a tontu, moom laa la tontu ni.
Waaw, maanaam lan nga koy wax daal problème yi dal ci kawam.
Li ma si xam, xam nga lan laa si xam. Yow mi nga xam ne yaare laaj te Wally ngi dund, demal ba sa moom nga ne ko sa problème bi nan la ak nan.
Kon dinaa dem.
Ku bëgg Wally laa nag, mais man loolu xamaluma ko. Xamaluma ko. Loo xamul nag boo ko bëggee wax fen, te man mag laa duma fen. Moo tax man la da ngay taal sa caméra dem sa Wally ni ko Sa problème bi lan la ak lan?
Mais dama doon laaj en tant que sa doom, sa fans, koo xamante ni dalaa bëgg.
Sama doom, sama fan sax, xanaa déggoo li ma la wax.
Voilà, maanaam koo xamante ni dalaa bëgg, papa may ma tuuti rek, koo xamante ni dalaa bëgg en tant que sa doom, loolu dal ci kawam.
Waaw, waaw,
Loolu au moins di nga am compa kii tuuti si moom yërmande wala dara wala conseil boo koy jox, loolu laa lay wax.
loolu dal ci kawam nag. Yow mi yaa ma gën xam ndax yaa ma ko wax, man xaw ma ko woon, yaa ma ko wax de. Yow mi ko xam lu tax dem jubaloo fa. Yow sama du sama doom nga yow tam.
Dëgg la kay.
Ah waaw, Wally di sama doom, lu tax jubaloo si moom? Te yow yaa ma ko nettali nii, man xaw ma si loolu parce que xamewu ma ko, xoolewu ma ko. Jub laa xamal Wally ak def lu baax, moom laa ko xamal. Demal buntu këram, musuma fa dem, mais demal buntu këram, dégg naa suba ba ngoon dañu koy rang. Lu tax ñu koy rang? Lu dul baax. Waa kuy jël alalam di def noonu dana lekk xaalisu jàmbur. Ay yow yéen
Wax dëgg Yàlla Ibrahima mënatuma.
ah doo mën a wax ndax da nga ma laaj loo xam ne waroo ma ko laaj. Site comme yéen nii ñëw nañu fii di ma laaj temps boobu ñuy wax si diggante Baye Ili ak Saneex, mais lu ma leen tonto dama ne leen Saneex ngi dund te ku man tontu la, Baye Ili ngi dund te ku man tontu la. Diggante Baye Ili ak Saneex jàmm ak salaama fa am, nit ñi bëggoon ko jaxase. Keroog loolu laa waxu si télé boobu, man leen dem leen ngeen laaj ko Saneex ak Baye Ili, lu tax ngeen ma koy laajte? Man du sama problème.
Dëgg la.
Ah yow da nga laaj ma loo xam ni man xaw ma si dara, yow yaa ma ko nettali, yow mi ma ko nettali kay waruloo woon ñëw sax, da nga waroon jubal fee.
D'accord, mais papa.
Mais moom tey lan lay conseil Wally Ballago Seck si carrière musicale am? Parce que musique, soo nekkee artiste, loolu mën a arrivé si sa àdduna dafay bari, parce que nit mën na ñëw dugg si yow, def loolu benn affaire boo xamante ne nii moom lu mu si jublu, yow xëy na amoo xalaat boobu noonu. Tey mun nañ jàpp ne sax loolu moo xaw a dugal Wally Seck, moo tax ñu ko si woo, parce que gis nañ benn transition boo xamante ne def nañ ko si comptam. Loolu bokk na si lan moo tax ñu def transition xaalis boobu si comptam. Loolu bokk na si ñu luñ koy woo.
Compte boobu, xaalis boobu, est-ce que Wally ko fa defal boppam?
Non, dañ ko fa defal.
Kan moo ko fa defal?
Est-ce que nekkul jigéen?
Waaw, kooku nag la ñu war a waxal te bàyyi Wally. Wally deful dara, ki ko fa defakat moo ko def. Wax dafay sédd nga mu wax yooyu yëpp du leen ko xam. Kii def xaalis boobu si compte Wally boobu, kooku la ñu war a woo ni ko lu tax nga def xaalis bi si compte jàmbur? Lan mooy problème mu Sénégal? Loolu kooku la ñu war a laaj, lu tax mu jël xaalis di ko def si compte jàmbur ba tax ñu bëgg ko si wax dara. Bu ñuy àtte dëgg, loolu la ñu war a def. Nan ngay jëlee xaalis di ko def si compte jàmbur te ki ngay jël xaalis bi di ko def si compte bi, loolu nga def xaalis boobu nga def si compte bi, moom am na ko, moom am na ko ba pare. Loo si defee xaalis xanaa bëgg ko sosal. Kooku la ñu war a woo nag ni ko lu tax nga def lii, da nga doon sosal doomu jàmbur. Sénégal lu tax doo àtte dëgg? Waay yow.
Mais est-ce que tey artiste, en tant que nga nekk artiste, war nga nangu yenn yi sax, surtout yenn transition yi si sa compte wala si sa tur wala ñu lay ba ñenn yi ba yoon la si war a mën a topp? Est-ce que tey boo nekkee artiste waroo am benn comportement boo xamante ni nekk nit ku nekk rek ak lu mu mën a am si àdduna rek war na la mën a dugg ba mun a war a jëflanteeg si yow ba ëllëg ak jàmm ñu war la mën a toppee si yoon?
Kooku doomu aadama bi ñu def loolu rek moo ko mën a xam, pas ñun ñi nga xam ne di ngeen nuy laaj. Ñun ñi ngeen di laaj, man bokk man mi ngeen di laaj yu mel noonu moom man mënu ma koo xam, parce que kooku ñu def loolu rek moo ko mën a xam, moo ko mën a laaj. Mooy li ma wax kii ni que da ngeen di dem ba si moom ngeen laaj ko lu tax ñu def la lii, nan lan nga si xam ak nan nga si xam. Mais nun ñi mënuñu ko xam, lu nu koy xame.
Waaw, mais xam nga yow papa, nekk nga artiste, li nga ci carrière, li nga nekk si artiste ak carrière ba léegi nii may wax ak yow, yaakaar naa ne musoo nit musu laa bëgg dugal si loo xamante ne ni lu lëndëm la wala lu leer, nga nangu ko wala nga bañ ko nangu yow. Xam nga loolu tamit artiste boo siiwee rek nit ñi am na bët bu ñu lay xoolee. Est-ce que tamit loolu taxul waroo tax nga jël benn distance sa diggante ak nit ñi, malgré su fekkente ne artiste siiw nga ak yooyu noonu?
Loo siiw siiw siiw, man nga man boog man du da nga ne dama siiw, man pour man siiwuma.
Waaw.
Ah yow da ngaa si ñëpp la xam.
Lu tax kenn mënu maa waxal dara? Dama yem fi ma war a yem. Li ma Yàlla dénk laa wiisewu, li ma Yàlla dénk laa wiisewu. Si artiste comédien nga ma laaj wala si musique?
Maanaam si artiste, wàllu artiste d'une manière générale quoi,
Wàllu aar rek.
Waaw,
muy artiste musique que muy artiste kii nii, xam nga sa doo sa xarit, xam nga sa xarit Démbi,
art dafa bare de, boo ko bëggee lim fii di nga lim 10 wala ñaar, 12.
sa xarit Démbi ko jël émission, mu ne ñu man ci art bi ma nekk, nit fay na ma, woo nañ ma studio pour fay ma ma jouer film temps, mais dama ko bañ.
Mu bañ, mu bañ.
Est-ce que léegi nag côté boobu laay waxee, est-ce que tey Wally Seck war na nangu lëkkaloo ku mel ni doomu bi nga xam ne mooy ancien président Macky Sall ba war a am ak moom ay transition xaalis ak yooyu noonu?
Waaw,
Est-ce que waru woon moytu loolu noonu?
Liggéey la, moom dafa doon liggéey. Wally dafa doon liggéey. Bu liggéeyul woon kooku dana ko jox xaalis? Du ko jox xaalis. Ki ko jox xaalis moom la ñu war a laaj xaalis boobu mu joxe fu mu ko jëlee, waaye pas Wally. Mooy li ma la wax ni, mooy li ma la tontu sànq di. Ki ko jox xaalis boobu moom la ñu war a laaj xaalisam fu mu ko jëlee ba di jox Wally loolu. Mais Wally moom dafa dem misigal ko, wayal ko, defal ko lu mu bëgg, mu jox ko xaalis. Wally dafa liggéey loolu, moo ko liggéey. Wally ko liggéey. Kenn waru ko si wax dara parce que Wally moom moo liggéey liggéey boobu. Ki ko jox xaalis boobu nañu ko laaj fan la jëlee xaalis boobu.
Ak lan moo tax mu def ko si.
Ak lan moo tax mu def ko ci compte Wally. Wally yoonam waru see nekk parce que moom dañu ko fay, dafa liggéey ñu fay ko ko.
D'accord. Papa, ci biir loolu xam naa sax moom la ñuy tëjee, mooy que li nga xamante ni moom moo di xaalisu Covid 19 bi, yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ay artistes comédiens, surtout yéen, dañu wax ni que dañu leen a joxoon xaalis. Ñu bëri sax ñu ngi leen di woo di nanguwaat li nga xamante ne moom moo di jëm ci xaalis boobu. Est-ce que lekkoon nga ci xaalis boobu, joxoon nañ la aide wala déet?
Yow loolu war nga ma ko laaj. Ñi ñu xool, ñi ñu wër kay ña nga leen di jàpp. Ñi lekk kay ña nga leen di jàpp. Man jàpp nañu. Dama lay laaj rek. Man jàpp nañu.
Dama lay laaj ba xam lekkoon nga parce que man ngaa ma.
Waaye amul lekk, amul lekk ak ñàkk a lekk. Est-ce que jàpp nañu ma? Est-ce que sama tur nga sa ñoom? Ñi dem ba ñu jox leen loolu, ñooñu la ñuy wër. Nun lay sunu yoon si xaalis boobu. Sunu yoon nekku si. Ñi dem foofu ni jox leen ma temps danaa joxe, ñooñu la ñuy wër nii. Yow man mi ngay laaj ci état laa bokk, dama xam état nga may laaj. Ñooñu la ñuy wër nii par benn par benn.
Mais xam nga am na ñoo xamante ni dañoo toogoon comme quoi que yow nga toog ñu ñëw jox la 100 000 wala 250 000 wala genre ni la lii état bi moom moo leen ko dimbalee si kii bi. Loolu laa wax ba xam lekk Dégg naa la kay papa, dégg naa la.
Yow kon déggoo lu ma la wax xanaa. Xaalis bi fan la ñu ko débloqué? Ñi demoon ñi débloqué xaalis ba foofu ñooñu la ñuy seet. Ñi signé woon kayit boobu ñooñu la ñuy wër.
Mais ñi lekkoon kenn waru leen.
Yow boo demoon ñu jox la xaalis nga ñëw may ma 200 000 wala ñu may ma 100 000 wala nga may ma 30 000 wala 20 000, est-ce que man daañu ma wër? Ah waaw, loolu laa lay wax ni.
D'accord.
Ah yow man de ñooñu la ñuy wër ni. Ñi demoon ne am naa tant de membre danaa ko joxe nangam, ñu jox leen ko ni leen jox leen artiste bu ne nangam, ñooñu la ñuy wër.
Ñooñu la ñu war, d'accord, mais yow joxuñu la xaalis, loolu laa bëgg a xam.
Ah waaw, ñooñu lañ joxoon xaalis ba ñun kenn dafa nu jox xaalis.
Joxuñu la yow. D'accord, bokkoo ci ñuy jox, kon loolu baax.
Ah waay yow
Papa, tey tàng nga.
tàngo ma da nga ma laaj lu ma mën a tontu nga ma laaj. Lu ma mën a tontu nga ma laaj. Man est-ce que sama tur nga sa kayit ba ñuy joxe xaalis ba, sama signature est-ce que ma nga fa? Kon xam nga ni kenn seetu ma ñi ñu joxoon xaalis ñu signé kayit jox leen xaalis boobu la ñu leen laaj fa ngeen ko dugal.
Le fait que état di nanguwaat xaalis bi, noo ko jàngate?
Ne li tax
Li tax ñuy nanguwaat xaalis yi ñu joxe woon ci Covid 19 bi, noo ko jàngate? Ak di leen woo.
Diomaye nekku fi, Sonko nekku fi, lu tax demu leen si ñoom laaj leen lu tax ñuy jël xaalis bi?
Ñu fi tey.
Ah
Tey moom bu yeboo ma tëj émission bi rek.
ah bu ko tëj de, yaa fi dugg, bu ko tëj. Diomaye ak Sonko ñoo am plein droit dem xoole xaalis boobu fu mu dugg. Man loo ma si lan ma si la waaye tàng Sénégal man waaye yow nan lay jàngate di wax loo xam ne moom ma koy dem ma fa toppatoo ma ko, nga bëgg ma ko laaj naan ma nan nga si jàngate.
En tant que Sénégalais, jàngat bi rek laay soxla.
Mais luubal li nga xamante ne sénégalais ñenn ñi état bi jàpp nañ ne état bu fi nekkoon ñu si bëri dañuy luubal xaalis, ñu leen di woo ci yoon pour nangu xaalis bi wala nangam. Nan nga jàngatee loolu?
Yooyu yëpp lé man wóoruma, man wóoruma luubal ak ñàkk luubal yëpp wóoruma. Ñoom ñi xam nañu li tax du ñoom ña ngi koy topp. Kon kay man est-ce que gis ngeen ma siy topp? Ah waaw, ngeen bëgg ma koo laaj loo xam ne xamu si dara, topp ma ko, seetu ma ko, ngeen bëgg ma ko laaj.
Mais
Xanaa mooy papa kaay nga fen. Ah bu ko arrêté de wax, continuer leen.
Tey moom papa moom, tey moom papa moom dafa neex.
Est-ce que xam nga ñooñu ngay wax noonu Diomaye ak Sonko, est-ce que xam nga man meetingal na waaye animal naa leen meeting
Ah bon? Waaye génne loolu woy de wala?
animal naa leen meeting fii si M3.
Ah d'accord.
Waaw, ñoom la fi Yàlla teg, ku mu neex ñoom la fi Yàlla teg, ku mu naqari ñoom la fi Yàlla teg. Ñoom nag seen liggéey li ñu war a def ñoom ñoo ko ña ngi koy def. Waaye ñun bu ngeen man boo ma laajee li président war a def wala Sonko war a def, kon Sonko ñoom la ñu fiy jëriñ.
Te si sama gis-gis nii, xaalis boobu ñuy nangu nii, bu duggee si keesu état bi la jëm, te bu duggee si keesu état, état day gën a mën a fonctionner, réew mi day gën a baax kon. Waaw, waaye bu ngeen ma bëggee laaj loo xam ne man topp yoruma ko, ma ngi mel ne man moom ma xar moomaanu ma xar ma ñëw rek rey xarum jàmbur bëgg koo fee, noonu la mel.
Dëgg la papa, am na solo. Tey moom émission bi neex na, ree naa ba wadd. Xam nga xale yi dañ naan jooy naa ba wadd, waaye ree naa ba wadd.
Di nga ree, di nga ree.
Bàyyi la nga tàgg mbokk internet.
Ki nga ma tudd noonu sànq nag muy Waly,
Kan la? Waaw.
moog jee asu sare laa yemale ak sën seen.
Ndeysaan.
Déglu baax ñi ma lay wax nii,
D'accord.
nit ñu baax ñu noonu ma lay wax. Jee asu sare, sën seen, Waly Seck, Assis Ala Ndiaye, taalibi Seex, kooku yonente bee tax mu bëggal ma boppam, jàng yi may jàng.
Ndeysaan.
Waaw.
Dëgg
Souleymane Samba ki moom auto école La Planète, bu ma limee damay juum.
la. Planète, d'accord.
Ñi ma bëgg si Sénégal te yore million du ñu jeex, du ñu xaaj. Xam naa daañoo mere ndax demuma si seen kër, demuma si ñoom, waxuma leen dara. Waaye nag bu ñu ma mere, Waly moom si boppam gisee naa ak moom fële parking ba rond-point Ngor.
Waaw.
Keroog man laaj na ma, man xam naa ne Waly bu may laaj dafa ma bëggoon may dara, xaw ma lu ma naroon may nag, mais laaj na ma ne waaw kay papa, yow rek laa bëggoon gis waa léegi nag. Mais comme man waala waala laa te du ma sonal nit ki, ma ne ko da ngay jël sama numéro, soo ko jëlee man boo ma woowee dinaa la wax. Mu wax ki mu àndaloon la wax ni ko jëlal numéro bi. Xaw ma nag lu tax Waly woowu ma ba léegi, xëy na ki mu àndaloon moo ko ko joxul.
Kan la? Met sob la woon de.
Ah,
Ibrahima nee na met sob la.
xaw ma met sob la, xaw ma, mais moromam la moom mii.
Waaw, xam na ko, am na ko.
Waaw, xaw ma nag moo ko joxul numéro bi wala déet, mais bu boy bi bu joxoon Waly numéro bi, Waly woo na ma bu yàgg.
Dëgg la.
Waly man rek la bëgg, man moom rek laa bëgg. Mais ñooñu ma la tudd noonu, muy jaasu sare sën sunu doom la, sunu xarit la si turu si daaray Kocc, mais kenn gënu koo baax fii, kenn gënu koo gaaw gaaw joxe loxo, taalibe Sëriñ Babacar Sy.
Macha Allah.
Kooku lu mu yor, bu yore woon fii 10 millions nga ñëw ne ko sën jox ma xaalis bi si jëmmi Sëriñ Babacar, barke Seydina Mohamed mu jox la ko.
Ndeysaan.
Billahi barke alxuraan.
Waaw.
Si télé laay waxe, mais loolu noonu la sën, noonu la mel. Jaasu sare noonu la mel. Waly nag moom itam dof la, noonu la mel. Demal kër buntu kër Waly, dégg na noonu la. Te nii laay rombi buntu kër Waly, mosuma fa dem. Xam nga lu tax? Nit ñi boo fa taxawoon léegi, nit ñi ne ma ngay taxawaalu ji. Gis naa ko buntu kër di dalli photo, bu ñu la photo dem tas ko lu nekk ñu fen ko si, te loolu amut.
Bilaay. Am na solo.
Ñooñu ma la wax ñu di milliardaire ñëpp, demuma seen kër, mais du dara, loolu rek moo tax. Mais ñoo ma gën a bëgg fi, te ñu bari ñi nga may defal nii. Waaw,
Am na solo.
Ngoné Ndour rek ku baax la.
Moo leen dur, waaw.
Laajuloo ma ñi baax si yow, waaye man maa la koy wax noonu rek. Mais tuuti laa si lim noonu, bare bare ñi baax si man te yore xaalis bare nañu de, bare nañu de. Man bu ma ko fi limee fii doo ñibbi de,
Du jeex. Kon bëri nañ.
du jeex de.
Daal
Bare nañu trop, Sénégal gépp noonu la ñu mel si man, billahi wallahi barke alxuraan. Waaw waaw.
dangaa baax nag. Loolu moo tax.
Daj dëpp ga nag sëñ Abdou Karim Mbàkke, koo koy sama meilleur xarit,
Borom maa kalimal axlaa. Ah bon, mooy sa meilleur ami.
sama meilleur xarit. Mais nee naa ko man sa taalibe laa, mais mu ne ma man maa la bëggal sama bopp te yàlla tax.
Ndeysaan, loolu da yombul.
Moom nee na ma ñëwal si télé laay waxee de, barke Serigne Babacar Si mi ma yaakaar, moo ma woo ne ma ñëwal ma waajal la, teral la, defalaguma la dara.
Dëgg la.
Te keroog xaalis bu ma may du ma la ko nettali. Ba pare man ko lii du ma ko yóbbu, mu ne ma da nga ko yóbbu, man defalaguma la dara, na nga ñëw ma waajal la, teral la.
Ndeysaan.
Moom sëñ Abdou Karim Mbàkke,
Moom dalaa bëgg kon.
kooku bëgg ga mu ma bëgg, mënu ma toog fi di la ko nettali, waaye man nag dama ko bëgg ba pare ragal ko.
Lu tax nga ragal ko?
Kooku mooy vrai Sëñ Fallu.
Ndeysaan, dëgg la. Wallaay.
Da ngay gént dara si sa biir kër, mu woola, boo ñëwee mu xale ni la lii la ak lii ak lii.
Ah bon?
Ak barke yor-yor bi ak yàlla bu ma yendu tey.
Ndeysaan.
Moom ma sa wax si maamam Sëñ Tuubaa lu ma jaaxal man,
Wallaay.
muy le 5 juillet 84 laa jàpp julli, ma jàng mat la bu si fay bu Sëñ Tuubaa, tëjee ko Taysir bu Alaaji Maalik, ñu won ma Sëñ Tuubaa nii. Moom mu woolu ma, moom Sëñ Abdou Karim, ma dem ba si këram, mu ne ma li la sama maam wax biig maa si jiitu te nettaliwu ma ko dara.
Billaahi ndeysaan.
Salaatu fatiha, salaatu fatiha laa yor, kurus gaa ngi nii, kurus gaa ngi nii.
Rawal rawal rawal.
Sëñ Abdou Karim loola tax ma ne la ñemewu ma ko. Lu mu wax loolooy am. Butéelam boobu demal mu jox la demal mu jox la butéelam boobu nga xool.
Doomu jaan jaan la.
Butéelu sëñ Abdou Karim jarul sax ngay signé, ngay dindi saañ bi.
Waaw. Téye rek.
Sexal si butéel bi nii saañ bi, bul naan sax ndox bi, sex ko rek.
Ah, sa aajo faj.
Da ngay wér, sa aajo day faj.
Billaahi barke Balla nit ku baax la.
Danaa bëgg naa dem si moom nag, danaa fa dem parce que nee na ma ñëwal, te kilifa bu ne laa ñëwal da ngay dem.
Dangay dem, dëgg la.
Waaw, bu ñi ma bëgg bu ba la ko limalee damay jum.
Dëgg la.
Tariixa yëpp ma bëgg nag. Waa Tiwaawoon kenn desul, mu ñoom bu ma limee damay jum. Tiwaawoon moom xale bu ndaw ba ba sa mag ba ba sa xalifa général ba, ñëpp ma bëggal seen bopp. Waaw.
Yow dangaa baax, ñëpp lay bëgg parce que nitu kese nga, loolu moom moo tax.
Am na keneen ku ma la bëggal waxaat ni la moom itam
Muy kan moom?
sëriñ la te ku mën a maye xaalis ko, te kooku yonent bi laa koy waxal, rangoñam génn.
Ndeysaan.
Muy Baba Lamine Ñas, mu bàyyi Ñas,
Ah. Ndeysaan.
kooku ngay way si Rasulullah rangoñam wàcc.
Wallaay sang sang.
Man théâtre du sama métier, yooyu mooy sama métier, yonent bi ak musique.
Way.
Sama carte ngi fii, nii ngay wax ak man nii da nga ma war a fay.
Waaw, dama lay fay sax.
Carte baa ngi nii sama poche,
Dama lay fay sax incha allah. Waay, xam naa loolu, man xam naa la bu baax.
carte baa ngi fii. Interprète mooy wax, da nga ko war a fay.
Dëgg la.
Sama image da nga ko war a fay.
Dëgg la.
Pourtant yooyu yëpp du sama métier. Man lii mooy sama métier, bâtiment. Fa laa retraité, maire Dakar, maire de la ville.
De la ville de Dakar.
Waaw, man Abdou Diouf fa laa embauché woon, fa laa retraité.
Am na solo papa. Nga bàyyi la rek nga tàggoog mbokk internet yi, xam naa ne moom waxtaan wi neex na.
Waaw, man bu ma tàggoo tam, bu ma tàggoo.
Tàggoo bu nekkul tàggoo daal.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, Sénégal gépp. Waaye nag xam naa nit ñi daañu ne lu tax ma wax loolu, waaye danaa ko wax fii. Muy président Sonko Diomaye ak Sonko premier ministre, maa ngi leen di jox lancer message ni ñun artistes yi dama bëgg muy musicien bi, muy artiste comédien bi, ñun artistes yi plan ni ñu ko waxee ci plan bi la xaw ma lu bokk si art. Man maa nga leen di lancer message, nañu nu jàppale ñun ñëpp. Lu bokk si art, si culture, maa ngi wax Sonko président sax balaa maa dem si moom. Sonko, yow premier ministre, fexeel ba artistes yi ne Sénégal ñu yëg seen bopp si état bi.
Incha allah dinañ ci bàyyi.
Waaw, parce que artiste comédien yi bare nañu. Xëy na bu fekkee ne ko ñëw ni comédien laa rek, état du ko mën a res, waaye man maa bëgg ngeen dugal si seen loxo. Waaw, si art bi nañu si dugal seen loxo. Waaw.
Jërëjëf papa Ibrahima, tey moom xam naa ne waxtaan bi neex na.
Tey jii kay, tey jii gisagoo dara tey.
Ah tey moom franchement moom xaat koor la ma tegal lu metti lu, mais tey moom lu metti nga ma tegal xaat koor.
May dolliwaat benn wax.
Waaw.
Fexeel nag ba li ma nar a wax na génn
Dëgg la, dina génn incha allah.
entre tariixa yi
Waaw.
ak taalibe yi. Laay bëgg a faram fàcce si doomu aadama yi ñu comprendre loolu ba bañ jaxase sëriñ yi ak taalibe yi. Yàlla dafa nuy indil garab si diggu kër gi. Yàlla ba mu indee garab si diggu kër gi, se la nu woon tariixa yi, se la nu woon Yàlla moom si boppam, se la nu woon yonent bi, se la nu woon taalibe yi. Ma bëgg nag taalibe yi bañati jaxase tariixa yi. Yow gëmal sa tariixa rek, waaye gëmal keneen keet. Man nga dénk sa bopp nag tariixa bi nga bëgg, waaye bul ŋàñña tariixa jàmbur naan nangama fa ne nangama, déedéet. Parce que Yàlla bu muy indee garab la won nit ñi ni moom reen ba si suuf kenn mënu ko gis, mooy Yàlla sunu borom moom si boppam. Taatu garab gi nit ñi di gis mooy Seydina Muhammad. Yonent bi am na ñu ko gis, mooy taatu garab gi. Car yi mooy tariixa yi, pour taalibe yi comprendre. Car yi mooy tariixa yi, xob yi mooy taalibe yi. Taalibe bi nan la taalibe bi nekk si car bi, bëgg ne car bi moo bëgg moo gën bii, bii moo gën bee, te ñoom ñëpp ñu jàkk jokko si Seydina Muhammad.
Benn la.
Dafa mën nekk. Te tariixa yëpp benn lañu, dañ ñoo bokk ndey ak baay. Xob yi nag mooy taalibe yi. Da ngay gis garab tooy xepp, xob yi tooy, am xob yi wow.
Xob yooyu mooy taalibe yi nga xam ne dañuy wax si tariixa jàmbur lu war lu mu warul wax, Yàlla di leen alak, ñu dee ba pare ne sa kaw garab gi. Mooy taalibe yooyu ma wax, ma lancé message ne taalibe yi nañu def beaucoup attention si tariixa yi, nañu gëm ñëpp rek, ndax Sénégal problème bu fi am Sénégal tariixa yëpp ay jogandoo. Kon xam nañu ne tariixa yëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. Taalibe yi nañu bokk ndey bokk baay, bàyyi li ñu waxante si média yeeg TikTok yeeg yu kenn xamul. Tariixa jàmbur nga naan sëriñ nangam nangam ba di saaga, c'est pas normal, Yàlla buggul loolu. Tant que ñu ngi def loolu Sénégal jàmm du fi am.
Papa, tey nag mu fekk la fi nga xamante ni moom moo di fii sa place doom, fi nga xamante ni moom moo di Kër Massar, lan nga ñu mën a wax si moom?
Ba nga ne sa place doom rek. Yow xanaa waliyu nga, nan nga xamee ni kii mooy sama doom?
Ah mais fii yàgg naa fi ñëw, yàgg naa ko xam, fii yàgg naa la jël si.
Kii mooy doom ju doom joo xam ni juruma ko nii de, mais mooy sama meilleur doom actuellement nii.
Macha allah.
Doom yi ma jur ña nga Waalo, mais kii mooy Mbay Fall, fii laa xamanteeg moom. Mais doom joo xam ni la Kër Massar, du maa nga la wax ni la boromi millions yi ñooy samay xarit te demuma si ñoom. Lu tax nga may foo ma ñëw fekk ma fii ma toog? Moom mooy doom joo xam ni juruma ko, mais sama problème ba ma am si àddina moom mii rek moo ko xam.
Macha allah.
Damay ñëw fii toog bu mu neex ma rek ma ne ko jox ma temps si xaalis, mu jox ma ma dem.
Jox la.
Tant que joxaatuma ko du ko laaj. Sama problème moom rek laa ko fiy wax, mu defal ma problème boobu te kenn du ko dégg, kenn du ko wax, te moom mii du ko wax kenn, te fii rek la ñu xamante. Moo tax ma wax la ne la mooy sama meilleur doom fii mooy kii toog.
Ñun sax dañoo yaakaaroon ni ko yaa ko jur, te à tout moment bu ñu ñëwee fii gis nañu sa diggante ak moom.
Léeg-léeg nga am doom joo xam ne yaa koy jur nii, Yàllaa koy xëcc dugal ko si nga jur ko, moom la.
Dëgg la, ci la bokk.
Doom yi ma jur ñu ngi Waalo, mais Yàlla moo xëcc kii ma nekk doom joo xam ne dama koo jur.
Dëgg la.
Parce que sama xol fi mu ne boo doon wax si man mu dégg ngay wax man fee, day génn fii dem ne la looy wax si paa bi, looy wax si paa bi la lay laaj.
Dëgg la.
Boo waxee loo warul wax ba ngay dee doo ko def.
Ndeysaan.
Boo waxee loo war a wax nag mu ne la waaw kay. Moo tax ma koy gërëm di ko sant di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak wér la. Lii mu yor nii may ñaan Yàlla na ko Yàlla yokk. Man dama bëgg sax mu fi mu bëgg, fi ma bëgg mu dem mooy mu dem foo xam ni xam nga Sénégal moom dafa dëgër na xeer.
Dëgg la, waaw, wala dëgg.
Mu dem si dëkk ba nooy ba. Dëkk yi am na dëkk bu nooy, dëkk yi am na dëkk bu nooy Amérique.
Bu nooy bi mooy fan? Mooy fan? Ban? Waaw, Amérique, waaw, nooy na de.
Waaw, Amérique. Moo tax ma bëgg Yàlla dimbali ko ba mu dem si dëkk bu nooy boobu ñuy wax Amérique wala beneen dëkk ba États-Unis.
Yàlla na dem ak jàmm. Waaw, États-Unis mooy Amérique benn la.
Ah, mënul nekk États-Unis ak Amérique du benn de.
Ah. Du benn.
Booy bind États-Unis looy jiital?
États-Unis.
Booy bind Amérique déedéet.
Ah. Amérique ah.
Waaw, a nga jiital.
Waaw.
Waaw, kon kay du ñu benn.
Waaw, duñu
Mu ngi mel ne France ak Paris.
waaw, France ak Paris duñ benn.
Moom France ak Paris bokkuñu.
D'accord.
Ma koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, mu am jabar ju baax nag wax dëgg Yàlla.
Ah, amagul soxna.
Am nañ ko.
Ah, am na jabar ju baax, ndeysaan.
Moom mu am doom ju jigéen ju toll nii, waaye moo kookoy sama gel.
Ndeysaan, ah.
Waaw, mooy waaw moom nii la day da mu ngi soog a jàng dox, waaye dañu ko solal taay baas boo xam ne boo ko gisoon da ngay réew ba tëdd si mu def nii.
Kooku ngay génnal daal. Waaw.
Nee na day sinap te nii la toll.
Ndeysaan. Ah, xale dañu bëgg àddina.
Yal na ko Yàlla aar, làq ko bu yàq yeggul, may ko gudd fan ak wér. Moom mi laa doon wax di gërëm nag samay mbokk. Waalo ba Waalo jeex du ma lim, ma limee damay juum. Waalo ba Waalo jeex daal maa ngi leen di gërëm di leen sant di ñaan Yàlla gudd fan ak wér ak wér la fekk ak dal. Waaw.
Waaw, ma jox ko mu sànni si kàddu. Voilà sëñ bi, gis nga li nga xamante ne moom moo di sa papa li mu wax, sa papa pen nee na nga nekk doomam joo xamante ni si yaa ko gën a sax doom yi nga xamante ni ñoom la jur, sa diggante ak moom.
Wax dëgg nag daa nekk papa boo xam ne dafa neex a papa woo, ndax dafa baax. Mënumaa wax si moom sax lu bari, ndax li ma wan moom wax dëgg Yàlla, wax dëgg dama koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, yàggal ko sunu kanam. Li mu mébét ci njabootam yëpp Yàlla na ko Yàlla doole ba mu yeggal ko ci jàmm ak salaam. Wax dëgg Yàlla loolu laa koy ñaanal waaw.
D'accord. Alors mu nekk sa xarit, mën nañ ko wax, parce que ñun heure bu ñu ñëwee dañ koy fekk fii. Ñun dañu foogoon ne sax yow yaa nekk nga xamante ne moom moo di doomam vrai. Relation bu kii boobu ngeen am.
Waaw, xam nga dafa baax, ku baax moom day neex a jëflanteel, te ni mu mel wax dëgg Yàlla xol bi set la yor, xol bu laabiir la yor, te it dañ koy ñaanal rek, amuñu leen luñ mën a wax si moom lu dul ñaanal ko Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko.
D'accord.
Gis nañ ko tey nag moom émission bi metti na, tàng na, jooy naa ba xaw ma ree naa ba wadd ni ko xale yi di waxee. Comme jooy naa ba wadd, mais man ree naa ba wadd. Ci ki nga xamante ni moom moo di Dieng Astou Saré, wax ji ma wax ji ñu ko wax mu mel ni que daf ko metti ba xolam buy wax sax danga koy xam ci moom. Est-ce que xam nga Dieng Astou?
Non, xaw ma ko nag, mais dama koy dégg ci moom rek. Mais lu baax rek laa dégg mu di ko wax ci moom, waaw. Xaw ma ko, mosuma koo gis, mais li mu koy waxal daal, bu télé bi taal rek tàkkee bu fayee la si yam, toujours day wax ci lu baax di ci moom, waaw. Mooy di ko ñaanal moom it fa mu nekk, Yàlla wayafal yan bi ba lim bëgg ak lim yéene Yàlla yeggale ko fa kay njort, waaw. Lu baax rek laa koy déggal mu dégg ko seddeel.
Am na solo, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Waaw, dem li may tëjee rek mooy xam nga Waly bëggoon na am sama numéro ba laaj ko. Xam naa comme booy bi joxo ko ko, dama la koy jox. Waly, sama numéro bi nga bëggoon am, maa nga la koy jox. Sama numéro, benn numéro laa am, muy 77 555 51 95. Benn numéro boobu la, 77 555 51 95. Waaw, ah, boo ko jotee nag nga joxal ma ko taalibi Seex ma nga xam ne bu ma masaan ne xaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam rek mu làmba poos bi, muy Aziz Ala Ndiaye. Waaw, moom itam bu ko mënee am na ko am. Nañu yemale te sëriñ yëpp ñu ñaan te Yàlla tax.
D'accord, am na solo papa. Alors am na solo Ibrahima, waxtaan bi am na solo et puis bëri na jàngat. Lii rek lañ ci jublu. Suñu papa moom bu ñu jàkkaarloo ak moom nii lay demee, dañuy ree ba sonn, waaye tamit li muy wax day am njëriñ, macha allah. Mu lancé message bu am solo nag, muy yàqante bi ak li nga xamante ni moom moo di li ñu ngi koy wax ci réseau yi, di yàq doomu aadama, gor boo xamante ni lu baax rek la nit ñi xam ci moom, gor boo xamante ni lu baax rek lay def, ñu koy yàq ba nga xamante ni dañuy dem ba à la limite sax dootuñu ko xamante Sénégal fan la bokk. Ñu def attention bu baax a baax a baax a baax ci li nga xamante ni moom moo di yàqante bi Sénégal, loolu xaju fi. Voilà, di gërëm suñu papa bu baax a baax, di ko wax ni ko ñu ngi koy masawoon ne xam naa ne problème bi moom nekk na loo xamante ni lu ko metti la, waaye tamit nit moom bu dalee sa kaw la, bu dara dalee sa kaw da ngay gëm ni loolu rek la. Di masawaat nga xamante ne moom moo di Dieng Astou Saré mi nga xamante ne problème bi dal na ci kawam, di wax ne problème mu famille la, nit ñi nañu génn ci problème famille jàmbur yi. Les problèmes familiaux moom dañ ko war a régler ci nga xamante ni moom moo di biir famille bi. Nañu bàyyi rek famille bi nga xamante ni moom moo moom famille, ñoo moom seen problème, ñu régler ko ci seen biir. Loolu foog naa ni que moom moo gën. Papa nee na ñu bàyyi, nee na nee nañu nee nañu, ndax nee nañu nee nañu moom dafa nekk loo xamante ni si dara leeru si. Voilà, di gërëmaat également mbokk internet yi nga xamante ni ñoo toogoon boobu léegi di ñu seetaan. Ibrahima mi nekkoon ci caméra bi, Fara mu Serigne Salim moo leen nekk doon ci micro bi, di leen jox dig daje ak beneen invité.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.